Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént mat wala di ko taxan wala lu ko nuru. Bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ne soxna, nga gént ko yanu ay sayu mat, loolu dañ lay xamal ne dañ lay misaal ne boroom wërsëg la. Ku ñu jox tur Yàlla wala sax aw tur rek wu mën a doon, nga tàmbali ko liggéey, nga gént di dajale ay mat, loolu dañ lay xamal ne turu alal la. Kuy ñaan ab diggante wala nga bëgg a boole wala ak juboole wala lu mel noonu, nga gént di taxan ay mat di ko takk ci wenn say, loolu day tekki màndargam ijaaba, màndargam ñaan gu nangu, day tekki màndargam boole it ak juboo. Ku doon listixaar lu mel ne kër, nga gént fa ay matt yu bare bare bare, dañ lay xamal ne barab boobu barab bu am wërsëg la. Dañ lay xamal ne barab bu am wërsëg la, ndax kër moom lu mata càmbar la laata nga cay dëkk wala laata nga cay def dara. Ndax am na ci barab yoo xam ne boo ca dëkkee sa wërsëg dana dolliku bu wér. Am na ci barab yoo xam ne boo ca dëkkee sa wërsëg mën naa wàññiku. Am na barab yoo xam ne boo ca dëkkee da ngay am gàllankoor. Am na barab yoo xam ne boo ca dëkkee da ngay wàññiku. Wàññiku mooy day bari sa njaboot ñu fay faatu wala ak wéradi. Loolu nag barab bu nekk mën na am gaaf yu fay ne, wala def-def, wala xëccoo boo fa masa am, wala sax muy barab boo xam ne ay tuur dañ fa masa nekk, wala barab boo xam ne ay njuuma dañ fa dëkk. Yooyu yëpp day faral di am, moo tax yu mel noonu di ko xool bu baax soog caa dem da ci am solo. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne day waaj aw yoon wala boog mu koy listixaar, mu koy seetlu, nga gént di for ay mat ci yoon, maanaam ba foree benn mat doxaat tuuti foraat, loolu yoon wu neex lay tegtale. Kuy ñaan aajo, nga gént am ay matt yu tooy yoo xam ne danga koy bëgg a taal, soo ko taalee du tàkk, loolu dañ lay xamal ne gàllankoor bu jeexagut la. Ku gént say matt yi nga yor, say matt yi nga am, sayu matt nga gént muy tàkk nga koy fay, loolu mën naa tekki coowal alal, coowal alal. Ku gént am kuy rocc say matt, maanaam nga taxan ba ñëw teg am ku koy rocc, loolu ku lay yàqal la sa alal, maanaam koo xam ne daal say mbir da ciy def ay pexe ngir yàq ko. Ku doon listixaar lu mel ne palaas boo xam ne danga fa bëgg a yëngatu ak yu mel noonu, nga gént ñuy am ñuy ñëw lu mel ne ay sareet di fa sotti ay matt di dem, di fa sotti ay matt di dem, loolu dañ barab bu baax a baax a baax la. Bu fekkee mën nga cee jot, baye boo nga gaaw jot ci. Bu fekkee barab boo jot la ba noppi nga bëgg ko ubbi, baye boo nga daal di koy ubbi, ndax boo fa ubbee da nga am ak yëkkatiku, da nga fa am ak yokkute, da nga fa am wërsëgu yaatoo yaatoo yaatoo. Ku gént di taxane ay matt te mënoo gis benn matt, loolu bu fekkoon ne yoon woo bëgg a dem la, na nga xam ne wërsëg dana la jafe. Bu fekkoon ne mbir moo bëgg a dugg la, xamal ne balaa sotti danga sonn. Ku gént ñu yan la aw say, aw say matt woo xam ne attanoo ko, loolu dañ lay teg soxla su diis soo xam ne dangay am ay jafe-jafe-jafe. Ku gént ñu teg sayu matt woo xam ne yow yaa ko war a yanu, ci gàttal nga xool ne lii attanoo ko, am ku ñëw téeñal la. Téeñ mooy mos bu ñuy teg ci bopp nga soog a yanu dara. Dañ lay xamal ne bu dee soxla boo bëgg a dugg la ak lum rëy rëy rëy, Yàlla dana ko woyofal.
Bu tee yitte la ak lum rëy rëy, Yàlla dana ko woyofal. Mooy nga gént ñu téeñal la. Bu fekkee danga jekki-jekki rek nga gént ñu téeñal la, waaye gisoo luñ la yan, ñu teg téeñ ci sa bopp, loolu xamal na am na yitte juy bëgg a ñëw ci yow, wala soxla suy bëgg a ñëw ci yow, wala ay mbir yooyu bëgg a dugg yoo xam ne bu ñëwee ak lum diis diis dana woyof ci yow toll, Yàlla dana la ci jàppale. Kon mbokk yi, yaay takk-takk la ñu leen indiloon ci jëm ci wàllu taxan wala ak ay mat ak lu ko nuru. Tegtal gi ñu la may nag bari na lu muy daje lool. Kon ñu lay fàttali ngay way daabana ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak di koy dundal. Wasalaam.